Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy do rek déclaration patrimoine des ministres ak directeurs généraux yi nag daal dinañu wax ne rek am nañu taux boo xamante ne rek faw ñu def ko. Di kàddu kii di Serigne Bassirou Gueye, moom directeur bu Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Di Serigne Bassirou Gueye daal dinay def déclaration que ne nag membre gouvernement bi ñoom seen jëmmi bopp rek war nañoo def nag seen déclaration patrimoine. Ginnaaw bu ñu ko defee nag ba noppi, ñii di directeur généraux yi tamit yoon la rek ñu daal di koy jëfee, ndaxte nag am nañ ci taux bu sakkan boo xamante ne rek exiger nañ nag ñu daal di xam seen moomeel. Kii di Bassirou Gueye mi nekk président bu troisième session bu comité technique coordination daal di ci toftal ab évaluation ñu dippee ko CNTS ak stratégie nationale de lutte contre la corruption, maanaam xeex ger. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu OFNAC, ne na nag lii di ger gi dafa nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la te mën na am jeexital yoo xamante ne tamit yu yéeme lay doon. Mu daal di cay yokk nag ne kenn ku ci nekk rek da nga war a xam sa institution la la may. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek gouvernance bi jamono ji am na ci yenn yoo xamante ne rek mën na dakkal nag durabilité ci progrès sociaux yeeg wàllum koom-koom ba ci secteur yu am solo ci ñeel nag suñu koom-koom, waaye nag yemul dong ci opportunité yi nga xamante ne rek daal na koy am, waaye naataange wala sax suñu nation. Mu daal di cay yokk nag bu ñu xoolee rek chiffre yu Banque mondiale yi, mu nekk 1000 milliards de corruption yoo xamante ne rek ci biir àdduna wërngal këpp at bu jot. Di kàddu kii di monsieur Gaye, nee na nag Sénégal ci jëmmi boppam jamono ji daat nay bindu ci ab trajectoire boo xamante ne rek war nañoo gën a joyantiwaat yëf yi. Bu ko defee ci contexte bu nu mel nag, OFNAC dañ ko daal di créé woon ci atum 2012, toftal ci adoption de la loi de déclaration de patrimoine, jaarale ko nag ci mise en place bu CENTIF, maanaam cellule nationale de traitement des informations financières, et l'ONRAC, Office national recouvrement des criminels. Nee na fi mbir mu nu mel nag jot na rek ñu daal di xeex joyantiwaat bu baax ger bi nga xamante ne rek mi ngi ci biir réew mi. Bu ko defee rek ñu mën a nekk à la hauteur. Ne na xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex corruption nekkul ne nag benn acteur dong moo ko mën. Xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi koy xeex nag lii di ger, ne na nag nekkul ne rek benn acteur képp rek moom moo ko war a xeex, waaye nag dafa war a neex xeex boo xamante ne rek ñëpp a koy xeex, ndaxte nag bu ñu ko defee rek dinañ yëkkatiwaat bu baax nag yenn entreprise. Bu ko defee rek dinañ mën a yëkkatiwaat yeneen entreprise yi nga xamante ne rek dafa daal di nërmeelu. Mu nekk défi boo xamante ne rek dinañu xeex nag ger gu ci réew mi, waaye nag ànd ceeg détermination bu ñu bëggee dem rek à la hauteur. Ne na nag xeexu corruption nekkul ne benn nit moo koy def wala benn institution, kenn ku ci nekk rek na ci jël responsabilité am, di sàkku mobilisation ak engagement bu mat sëkk nag ñeel composante yi nekk ci société bi, gouvernement bi ba ci société civile bi, secteur privé bi, kenn ku ci nekk rek nang ci bay sa waar. Di kàddu kii di Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati yooyu le kàddu ko ne OFNAC ci jëmi boppam rek war na disposer ay pouvoir yoo xamante ne rek dina ko mën a may nag mu def liggéeyam ci wareefam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.